Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Donc gars yi, maa leen nuyuwaat. Bu ngeen xoolee sax, sànq ubbi naa live bi, mais maa ngi naan je me sens pas cool. Donc lu nekk sama biir xol faa moo ko une bonne fois mu jeex. Après bu ko defee mu ngi noonu. Maa ngi gis sax léegi ci commentaire yi am na kuy commentaire naan yow mënoo bàyyi kii. Ma bëgg nag ni ma koy live waaye YouTube di ko dagg di ko dugal. Bëgg naa live bi tamit, xam naa ne ñu ngi koy def en direct wala dinañ ko dagg tamit dugal. Sénégalais yi si waxoon yëpp dinañ ci daal di jotaat. Bu ngeen gisee ma def live bi nag, c'est pour nit ñi nga xam ne dañu ma gis bëgg ma te Yàlla tax. Ñooñu sax ñoo tax may def live bi pour rassurer leen Kali bi ngeen xamoon, Kali boobu ngeen xam ba léegi. Ñii di tëb nag di saaga, di dal, di mer, ñooñu ba yowmal xiyaam dañuy continuer di saaga di mer. Donc man ñooñu aw ma ak ñoom affaire. Ñi ma mag affaire rek mooy ñi nga xam ne dañ ma gis rek, muy yaay, muy papa, muy tante, muy bàjjan, muy jarbaat, muy mag, muy raq, gis ma rek bëgg ma seen biir xol. Ñu gis barki Dembo Ndiaye, y a de cela bientôt 5 jours bu ma juumul, ñu def benn live ci Adiouza. Xëy na am nañu comprendre loon, am ñoo xam ne nag comprendre uñ. Ba Adamo ndeysaan dof bi sax, Adamo dugg na fii sax live fi naan Kali lii préparation clip la. Adamo nga xam ne moom dafa dem ak xelam. Yenn sénégalais yi mel ni xar nga xam ne amuñu xel, mel ni ay dof, mel ni ay béy. Ñooñu ñoo jàppee lii xëdër, jàppee lii mer. Ñii di si live, ñii di si saaga, ñii di si commentaire. Man maa tooñ sama bopp parce que da ngay bëggal nit lu baax, après lu bon nga si am. Live bii ma defal Adiouza, ñoom ñoo ma contacté. Ñoom waa Adiouza ak waa këram ak i mbokkam ak i staffam ñoo ma contacté ne ma Kaliphone dafa am loo xamante ni yow rek lañ ci wóolu. Ma ne leen mooy lan? Ñu ne Adiouza dafa war a génne benn wéy bu bees te war na génne clip fii ak àjjuma. Léegi nag comme turam gën ngeen ko dégg ci réseau yeeg yooyu, faaw li mu nar a génnal war a def rythme, yow lañ ci wóolu te xam naa ni boo ko defee dina def rythme. Ñu ne woy léegi Adiouza dina def benn audio mel ni da doon génn ak benn waay bu tudd bu patati patata. Léegi daal yow neel buu rek, buu. Ma ne buu de buñ ko waxee peut-être nit ñi dinañ foog ne Boubacar Diallo wala Bouba Ndour, mais du ma tudd Bouba Ndour, du ma tudd Boubacar Diallo, parce que bu ma ko defoon dinaa tooñ Bouba Ndour, dinaa tudd Boubacar Diallo. Moo tax sama live yëpp buu rek ngeen ci dégg, buu. Ñu ne ok, suba Adiouza dina def audio bi. Lii nag bëgguma ko woon. Xëy na Adiouza dina seetaan parce que am na TikTok, ay nit tamit dinañ seetaan parce que am nañ TikTok, mais nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Le lendemain ñu yónnee ma audio yi. Donc Adiouza moo defar audio yi, ñu yónnee ma ko pour naa ko def mel ni kaa pour affaire bi def coow. Mais sénégalais yi bëri, ils n'ont pas compris, mais Adiouza, elle, elle a compris. Staffam, eux, ils ont compris. Mais yenn sénégalais yi dof yi amee xelu ginaar ak xelu mbonaat, ils ont rien compris ba àdduna du tukki duñu comprendre. Ma ñëw def kaa bi, ku si nekk partagé ko YouTube, Facebook, TikTok, Adiouza, Adiouza, bu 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 patati patata. Mais à ma grande surprise, bu ngeen gisee sax ma génn li wax, dama gis Adiouza page am Facebook mu dugal vidéo barki démb ak démb di waajal clip bi. Mais bu ay nit commentaire naan bul tontu doomu xaraam boobu, bu ko may buzz, Adiouza day tontu si suuf may leen genre cœur mel ni ku kontaan.
Loolu nag moo ma métti. Fale même Adiouza bu gisoon commentaire yi ñu ne bul tontu doomu xaraam boobu wala bul tontu kooku, mu may woon patt bi sax, mais day tontu commentaire yi, may leen ay cœur. Man nag sama bopp moom la gënal, du bañ naa la. Adiouza gënumaa nekk nit, nekk na si lu mu nekk. Seeni ay musique duma ko sax déglu, sincèrement parler, nekkuma si yooyu. Mais da ngay gis yenn doomu golo dem sax ba di la defal vidéo, di la si jéem a xas naan Kaliphone mu ngi yàq Adiouza. Yàq Adiouza pour lan? Lu ma def ak ban dans la am ak moom? Ñenn ñi commentaire naan way c'est parce que Adiouza patriote la, patati patata. Man mosuma xam ne sax Adiouza patriote la, Pastef la bokk, xaw ma koon sax, sincèrement parler, parce que je le suis pas, duma leen suivre. Fuité, parce que Adiouza nekk na Sénégal ëpp na 30 ans, audio musul fuité, ñi muy waxal xam na. Donc ñoom ñoo ma jox seeni audio pour ma defal leen genre bad buzz, genre may leen bruit, ñu leen di coow ci internet bi. Mais dama ne bu yemoon rek sax ñu may xas garaawul, mais bu ma demee ba page Facebook, dama dem Facebook gis Adiouza, loolu moo ma ci métti. Facebook, man am naa Facebook, page Facebook Adiouza ngi nii, gisoo mu def vidéo yi, mu ngi nii mu dugal, gis ngeen yii, gis ngeen mooy yi muy waajal, gis nga yii lay waajal, lii lay waajal. Mais léegi si lii commentaire yi, nit ñi dañ koy commentéral Adiouza bul faale doomu xaraam boobu. Mais pour man waroon na may sax patt bi, parce que fu ñu may saaga, nit warul saaga après mu ñëw dugg may fa kër wala di leen tontu naan ni ay kër estik yooyu noonu. C'est ça qui m'a fait mal. Mais nag dootuma dalaat, parce que lu rey mag ba mu dee, bu dekkee da koy baax. Ku bëggati sa bad buzz bay boo nga jox ko sa baay. Ku bëggati bad buzz si woykat bu mënti doon wala théâtre kat bu mënti doon, yóbbul ko sa papa mu defal la bad buzz, mais pas Kaliphone. Parce que man li ma si jublu woon mooy may leen bruit, coow turam yàgg ngeen ko gëj a dégg, mais fu ne ni TikTok bi fu ne ñu ngi koy waxtaanee, YouTube bi ba yenn site yi sax commencé si li dal Adiouza métti na. Boubacar Diallo DJ Boubs daf ma woo téléphone barki démb, daf ma njëkk bind ne may Kaliphone, tu es mon petit frère. Man Adiouza c'est comment moom sax yi, ma ne ko rek ma woo ko, ma ne ko grand frère na xam mu ne ma yow, ma ne ko xam nga ni yow doo ngaaka nag. Te boo seetaanee vidéo bi yëpp doo gis fu ma nee Boubacar Diallo. Peut-être ñii di jaay seen YouTube ñoo jël photo Boubacar Diallo def mooy seen miniature. Léegi ko gis rek dina wax Boubacar Diallo lu mu def, c'est pour am ay vues. Ñooñu ñoo tooñ Boubacar Diallo pour après gagner si xaalis, après lekk ko. Mais yéen bu ngeen seetaanee fi ma wax yépp, dama ne waa ji tudd buu, parce que Adiouza si audio yi dafa ne buu buu buu, tuddul Boubacar, tuddul Buuba. Man it ba ma ñëwee néew ma Boubacar, néew ma Buuba, dama ne buu. Mais ñiy def seen YouTube ñoo jël samay vidéo dugal ko seen YouTube, def Boubacar Diallo, def ay jooy. Nit ñi tamit woo Boubacar Diallo DJ Boubs di ko naan waa mais nu mu demee noonu ngay toroxal jigéen patati patata. Boubacar Diallo tamit gis na ni ndeysaan nit ñee ngi koy saaga si zéro, parce que même ba si commentaire yi da ngay gis nit ñi di saaga Boubacar Diallo. Attends, je te bloque, dootoo gisati sama. Ok, merci, da nga abonné woon, dootoo gisati sama vidéo. Nit ñi di saaga Boubacar Diallo te deful waxul, deful waxul. Non, je l'ai bloqué même, merci. Tin deful waxul. Moo tax woykat bi ba muy naan bul dégg tell rek ne daal di damm na, lii la si bokkoon. Moo tax yéen ñiy jëloon vidéo yëpp dugal ko YouTube naan Kaliphone mu ngi kaa Adiouza, mu ngi yàq Adiouza, jëlaat leen vidéo bi ne lii Adiouza moo doon waajal wëyam ak kilibam, ay estafam ak ñooñu daal di jox ko Kaliphone pour mu may leen bruit. Kaliphone nag may na leen bruit, mais Kaliphone tooguloon pour yàq Adiouza. Te bu ngeen gisee ma def vidéo bi, c'est pour nit ñi nga xam ne dañ ma gis bëgg ma, mën nañu toog seen biir xol Naan Kaliphone bi ma bëggoon de changé na, moo toog fi di yàq ay jigéen. Duma genre boobu. Man ku ma xamul xam naa sama bopp. Ay cas andiwuma si TikTok bi. Ñii di ma bind message WhatsApp wala TikTok si suuf naan Kali dama am cas, laaj leen lu mu leen di tontu. Ba démb am na ko si mujj. Daf ma bind en anglais, Gambien la xaw ma lan, mu ngi Espagne. Mu ne Kaliphone daam ku nekk Espagne yoral ma sama xaalis, yor naa photo yi, yor naa message yi. Ma ne ko demal yóbbu ko police. Mu ngi may suivre peut-être. TikTok la ma bind. Ne ma Kaliphone, ma copier ko, traduire ko Google, ma lire ko en français. Affaire bi ne ma woy dama nekk Italie, benn waay yorel ma xaalis, xam naa turam, am naa numéro téléphone am, am naa photom, dama bëgg nga afficher ma ko comme ça mu fay ma xaalis, patati patata. Ma bindalaat ko ko, traduire ko en anglais, jox ko ko. Ma ne ko demal yóbbu ko police. Mu ne non, dama ko bëggoon xëbal nga wax si moom ba pare ma mu ngi. Ma ne ko nekkuma si yooyu. Man père de famille jàmbur ku la yorel xaalis ba nga koy jox xaalis fekkee ma yëguma tinuma, du ma ñëw affiché ko fii naan kii dafa yorel diw xaalis. Sama yoon nekkul si loolu. Laaj leen ko. Laaj leen kii nekk Dubaï te muy dugg fii chaque jour sama live, FC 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 bi nekk Dubaï. Sama WhatsApp la may yónnee benn barki dem si guddi ay audio ak ay photo, ay vidéo, ne benn Sénégalais dafa nekkoon Sénégal di jël ay Sénégalais di leen andi Dubaï ay football. Léegi nag bu andee booy du leen mettre dans de très bonnes conditions, lekk na seen ay millions. Gars yi def vidéo yónnee ma ko pour ma live kooku def ko kaa. Laaj ko ba léegi tontuuma ko, parce que man du ma ko def. Du ma jël nit boo xam ne dama lay ñëw affiché fii naan kii benn Sénégalais la bu jël xaalisu jàmbur. Sama yoon nekkul si loolu, parce que ba ñuy jox xaalis bi fekkeewu ma. Du ma genre boobu. Mais lii am keroog nag ak Serigne Ngaabu, kooku man la. Ça je vous le dis, Ngaabu kooku j'assume. Ba xale bu jigéen bi ñëw joxe may audio, jox ma ay vidéo, ma xam ne Ngaabu la, te mu defoon ko 2022, defaat ko 2024. Kooku dama ne kii moom dama koy affiché wax si moom. Ku ma si saaga sa problème la, ku ma si mere sa problème la, Yàlla dina ma si bindal tiyaaba. Parce que ku dem ba ne kilifa diine la, ay taalibe di jël seeni jabar pour jox la ko nga yóbbu si yoonu Yàlla, nga ëlbatiku di tëddee jabar ñooñu, loolu c'est à dénoncer. Loolu moom boobu moom maa ko def, te bu amaatoon suba it ma defaat ko, lu ma ci góobe gar ko. Mais keneen ku am ay kii yore la ma xaalis, kii fayu ma sama 1000 francs, fayu ma sama lii, loolu sama nekk, demal nga lijjanti ko, parce que bi nga koy jox sa 1000 francs fekkee ma yëguma tinu sama ngañ si yooyu. Man ce que je fais sur sama compte TikTok mooy parler de la société sénégalaise, di yee nit ñi, événement bu amee ñu wax si. Mais nag di wax si problème mu jàmbur, maa ko doon bañal Adamo. Wax naa ko fii, Adamo ba mu koy def dama ko ne yi ngay def baaxul. Donc du man maay ëlbati ko di ko def, du ma genre boobu. Ku ma xamul nag, man xam naa sama bopp. Lii bu ngeen gisee ma koy wax, parce que dafa am ñoo xam ne dañ ma gis bëgg ma te Yàlla tax, te mën nañ jékki-jékki ne Kali, direction bi nga jëloon ak direction bi ñu lay gis bokkut, parce que direction Xaawi Sutura du yow. Ma bëgg leen yégal, du man maay Xaawi Sutura, je suis pas dans ça. Mais bu Ngaabu bi nag, bu dee Xaawi Sutura la, boobu moom j'assume. Boobu moom wax naa ko ñëpp nag, boobu moom wax naa ko ñëpp. Ku d'accord ak man bismillah, ku d'accordut ak man sa problème la. Parce que dama jàpp am na benn Sénégalais bu nekk diaspora jëloon jabaram yóbbu ko sëñ bi ne ko jàngalal sama jabar diine, bu ko defee mu moytu di gisi gi sax genre Kaliphone bi. Yow sëriñ boobu di profité si jabaram di ko tëddee, loolu c'est à dénoncer. Defoon na ko première fois 2022, ay nit naan seytaane bari doole, erreur, mu defaat ko 2024. Non, loolu faw ñu wax si, te suñu wax boobu dina tax bépp nit bi nga xam ne bëggoon na jël doomam yóbbul kooku dina ne ah, sama doom duma ko jox, parce que gis naa Kaliphone wan ma vidéo que kii kat saay-saay la, du sëriñ. Bu may wër, damay wër sëriñ bu mën a jàngal sama doom diine, ëllëg mu xam yoonu Yàlla, xam yoonu yonent bi. Donc pour ngeen xamee ko noonu, pour yéen ñi doon saaga Kaliphone Adiouza moo gën sa yaay ak Kaliphone Adiouza, man en personne gënuma bay gën sama yaay. C'était juste kilibam la doon waajal, te kilibam Yàlla na génn ak jàmm. Man pare naa si, te nee naa leen mu ngi nii, dama dem page Facebook am, bu ngeen xoolee publier na, mu ngi noonu. Bii la njëkk a génne, lii barki démb la, mu ngi nii. Lii lay waajal, mu ngi nii. Lii lay waajal, lii lay waajal, lii lay waajal. Ay kaña commentaire foofu, bul tontu Kaliphone, bul tontu sangamtaan. Adiouza waroon may peut-être sax patt bi garaawul, du mu wax.
Mais bu leen tontee foofu en commentaire di leen may ay cœur, di kontaan si luñ may saaga man en personne, je dis que def naa erreur, waru moo nangu luñ ma sant ñoom. Waruma ko def parce que dañ may mettre mal ak sama ay nit. Du ñii di ma saaga ñoom ma tax may mer de, déedéet, parce que avant Adiouza ñu ngi may saaga, après Adiouza ñii di saaga dinañ ma saaga, mais samay nit, même bu dee ñetti nit yi ma am yu ma bëggoon, mën nañ gis lii jaar foofu bañ ma. C'est ça qui était dans mon cœur. Bu ngeen ko xoolee, sentir ko sama bët, j'ai eu mal parce que nit ñi dañ lay juger fekk xamuñu la. Je suis pas dans ça, nekkuma si yooyu. Pour ñi ubbi woon seen gat yi di wax keroog, am na ñu doon commentaire naan lii bad buzz la, mais dam leen di mute. Am na ñu commentaire naan lii xalaat leen Adiouza day waaj a génnal clip, dam leen di mute. Adamo ba mu duggee naan Kaliphone bàyyil di maye buzz, dam ko wàccee ne ko yow da nga dof rek. Adamo mu dof mi sax xelam demoon na si loolu. Adamo mu dof mi xelam demoon na si loolu. Ba mu defee demande mu yëg, mu ne ma kaa bi lan la, ma ne ko Adiouza audio bu mu ne ma Kaliphone bàyyil di may gars yi ku bëgg a génne woy. Ma ne ko tara tara wàccee Adamo pour nit ñi bañ a comprendre, pour nit ñi bañ a nand. Mais maa tooñ sama bopp nag, maa tooñ sama bopp. Ku bëgg a buzz, xoolal noo amee buzz, génnal sa taatu neen, génnal say ween, sénégalais yi mbamb la nga am buzz. Mais nit bu mu ñëw ci man naan Kaliphone damay waaj a génne clip, Kaliphone damay waaj a génne soirée, defal ma lii, defal ma lii, para nekkuma si yooyu. Je ne suis pas dans ça. Lu am ci société bi pour yee nit ñi nag, dinañ ñëw taal sunu live comme des milliers de personnes dañuy bàyyi xel, ñu ñëw ñu wax luy baaxal sunu Sénégal, dinañ ko wax. Moo tax bu ngeen xoolee Adiouza bi ba ngeen ko gëjee dégg si réseaux sociaux yàgg na.
Kaliphone Sall, sama doomu ndey, sama xarit, massa coono, mais looloy àdduna. Kali démb keroog ba ma yéegee ci kaw di ko wax coppet nga ma def ma yow ma sax ma taxaw laay la góob.
Bañ a mu cool.
Léegi dama lay jàngal àdduna ko gis nga, xoolal, gis nga ñii dan lay sant mission ba nga defal leen ko jo géynoo stress, noonu la ma defoon. Après léegi dañuy tourner ci suuf bu ñu wal bëggee suuf, ah, dañuy dem wax dil bi seqoon ak yow, wala ñu wax ne sax yow yëgul tinul xa fekkewul lépp yow la, comprendre nga? Léegi lii day baax, yow nga téye seen enregistrement yore ko, seeni appel nga koy denc.
Non, bien sûr.
Jaar ak ñoom nga koy denc, mais avant ñoom ñuy génn di wax sax, boo gisee direct affaire yi changé rek, da ngay ñëw rek. Boo gisee affaire yi mooy sa côté, da ngay ñëw génn nga ne nii la demee. Mais man bu ma ko def, tant que ñooñu waxuñu du ma wax, damay noppi. Mais bu nekkoon daf day ñëw di kalaate kii bi di la suruxal, su ko defee ñu naan la Kaliphone duulkat bi, fetkat bi, Kaliphone bàyyil duul, lii kilib la, lii nangam la, nga daanu. Bàyyil yooyu, yooyu waxoon naa la ko keroog fii.
Non, Adamo, Adamo, xam nga man mooy li ma lay wax, sama bopp moo ma la gënal signifie pas dama la bañ. Sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la.
Parce que lii dama ñëw ne saagaal sama ndey, moom moo gën a ñàkk fa la ñëpp.
Clip bi
Bu jaree nga teg sama awra yaay wi sax teg ko ci taabal ji, nii la ma ko waxee.
Kan moo def loolu?
Guèye No Stress moo gën a dee ñëpp moom.
Moom lan la moom Guèye No Stress théâtre kan la lu mu doon?
Waaw, moom da doon génnee, daa am lu mu doon waajal ak benn théâtre kat, waaw.
Ah.
Nee na ma sama awra yaay wi sax bu jaree fi mu toll nii nga ne yore nga ko, waxal loolu, yore nga ko.
Xoolal loolu. Non, man maa ngi xaarandi ba Sénégal ñoo fi naan ay may ma.
Waaye moom daa dugaloon Wave 500 000 tamit teg ci. Perte na 500 000 yëpp ba pare, wax naa ko ne ko lii la ci jublu.
Non.
Nit ñi di sax nit ñi di commentaire naan man maa ngi doog a gis première personne de l'Afrique de l'Ouest bu njëkk a teg joxe xaalis ne pour ñu saaga
Ah yee, maa ngi rappalu mooy waajooju noonu la.
Waaw.
Maa ngi rappalu ba affaire bi amoon coow am bir bi noonu.
Kali, ñii dañ lay dugal, ñii dañ lay dugal ci ba pare génn ci yow. Après yow ak sénégalais yi la, après yow yaa ci des, ñu naan la dulkat bi. Loo waxati tul ko gëm mooy lii de. Loo
Non, booy di commentaire di ma fa saaga.
Waaw.
Adiouza di leen may kër.
Waaw, lu ma la waxoon. Waaw.
Ma ne ko nag Adiouza li may def yéen ma ko sant, dem leen doon jàppale rek. Dam leen doon jàppale seen clip bu bees bi, mais bu ma nit saaga ngeen supprimer saaga bi sax wala ngeen may parti bi. Mais nit saaga ma ñu maye fa ay kër Adiouza en personne.
Kenn jëru ko ci ñoom.
Non, mais ma ne leen bad buzz jaruloon ni bad buzz boo xam ne man maa siy loru.
Ah.
Léegi science al clip bi bu génnee fii ak mardi, mercredi sax, après ñu naan Adiouza mu ngi tontu Kaliphone, nit ñi ne waaw, jaruloon nga koy tontu, Kaliphone doomu xaj la.
Ah, bu fekkee dajaa wax lu jëm ci wàllum yàq der ak yooyu moom danaan yow a.
Si si, noonu la demee sax clip bi ay woy bàyyi leen yàq der ak yooyu, noonu la fa demee. Moo tax ma ñëw nag wax sama bopp depuis léegi, parce que nag sama bopp moo ma gënal Adiouza, moo ma gënal ku dul Adiouza. Waaw, woy bi bu génnee, woy bi bu comme Titi ni mu doon def naan am na woy bu Titi génne woon.
Génne woon na ci man.
Waaw, ba ñu naan yow la. Adiouza bi di génne tamit maar boobu la, ay maandu leen, ay yu kenn xamul. Ay
Booba dama ko sonoon nag. Man ñetti ñii laa topp de, ku leen topp am jàmm. Mia Guissé, Viviane Chidid, Wally Seck.
Non, lii
ñii duñu dugg dara ci loo xamante ni lu ñàkk fayda la.
Ay duul la ma jural quoi, parce que fu mu toll nii samay
Mia Guissé, Wally Seck, Viviane, ku leen topp, topp ñoo xam ne duñ dugg ci dara yu ban bës ak yu ñàkk fayda.
Non, ah, moo tax nag, moo tax ma ñëw toog fii, parce que xaw ma yoruñ sama lekk, yoruñ sama naan, jënd nu ma, juruñu ma. Xam nga, ñëw fii def loolu loo xamante ni dañ leen bëggoon may buzz. Xam nga, bu doon garaawut sax, dof yi di ma saaga sax, man garaawut, mais ce qui m'a fait mal.
Léegi da ngay teg audio yi ban xam ne.
Déggoo li mu la. Barki rek mu ngi sama téléphone. Xam nga lu ñuy wax Kali Kali, Adiouza dafa am lu mu bëgg génnee, yow leen ci wóolu. Audio yi kay mu ngi fi. Bëgguma teg audio yi parce que xam nga.
Adji Ouza moo la message en personne wala ñeneen ñu jaar Déedéet, waroo woon a dugganteeg staff.
Non, staffam.
Non, Kali yàqu nga. Lii tax kay Adji Ouza am fitu.
Déedéet, xaaral tuuti, déglu ma Adamo, déglu ma Adamo. Adiouza mën na bañ a ñëw jékki-jékki, mais xam nga loo gis day am staff. Ñooñu souvent.
Kali, Kali, yàqu nga.
Non.
Kali, déglu, Kali, déglul ma wax la, déglul ma daaneel. Zaar yi boo ko dee def, bul jaar ci staff. Man li tax ma am ci, lan moo tax man maanaam ma qualifié, lan moo tax man maanaam ma mëne combat yu mel nii, mooy Youssou Dieng ba ma ko fi defee ak Soxna Batoor, dama yor seeni audio, enregistré seeni appel, ñoo xam ne Youssou moo ko sant, Soxna Batoor ñoo ma ko sant. Pawlish Mbaye ba ma ko defee ak Ndeylo, damaa enregistré Pawlish, jël ay audio yi Ndeylo, jël ay audio yi Pawlish, ñoo xam ne ñoo ma ko sant. Guèye No Stress, dama ko enregistré. Ñooñu ngay waxal personne bi directement, bul wax ak staff, bul wax ak suq. Yow lii la daaneel moo gis nga, bu doon déglu ma, bu doon Adji Ouza nga wax ak moom personnel, barki Serigne Babacar Sy, bu doon posté ba àddunay tukki du tontu. Billaahi, kenn lay def. Kenn ma ñàkk sama ndey.
Ma wax la leen, ma wax la leen.
Bul jaar ci ay staff.
Waa, xaaral tuuti.
Bali.
Waa, xaaral tuuti. Dama xamul réseau bi, est-ce que mu ngi bëgg si yéen, xam lan, parce que man damay gis fi dafa rouge. Gars yi Man dama gis mu ngi rouge si man quoi, pour man baaxul.
Mi ngi baax.
Dam na ni Adiouza bi bu ma ko magul maguma. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lan lañ ma wax mooy Kali soxla nañ la message. Ñi ma ko xam naa leen, xam nañ ma. Ñu woo ma, ñu ne ma li ñu bëgg de, yow rek la ñu gis ne yaa ko mën si réseaux sociaux yi, parce que yow da nga poñe réseaux sociaux. Ma ne leen bisimilah. Ñu ne Adiouza day waaj a génnee clip fii ak vendredi. Léegi nag dina def benn affaire mel ni ku doon génn ak benn gayen, gayen bi trahir ko, dem génn ak gelam, patati patata. Ma ne leen non, loolu amul problème.
Waa léegi lan moo tax léegi, déglu ma, ma jox la benn exemple.
Xaaral, xaaral ma daanal, déglul ma eggali kay, après am nga parole. Léegi ma ne leen loolu amul problème. Si lañ ma ne way yow moom wóolu nañ la si. Après yeneen affaire yi sax maa leen si dugal sax, ne leen noonu nii ngeen koy defee ne ñu ne ma léegi suba Adiouza dina def audio bi, parce que boobu guddi na ay 1 heure du matin. Ñu ne heure bi nar na la, mais suba dinaa jot si audio bi. Léegi si ëllëg si lañ ñëw jékki-jékki ne waaw, audio bi pare na. Ma ne leen sànni leen. Si la ñu sànni audio bi, Adiouza naan genre benn gel la wax: "Allo, woo ma, woo ma, woo ma gaaw, bu takk na jabar, bu takk na." Gel bi ne ko bu takk na jabar, bu nuñ ko defee sax baaxul. Moo tax bu ngeen xoolee gel boobu di tontu sax teguma ko, parce que am na nu ma doon tegee gel boobu, nit ñi mën nañu comprendre quoi.
Waaw, léegi nag dafa.